صارما وصل الغواني، واعتزل ذكر الأغاني، وارم بالبيد اللسان، وصل مختوم الدينان.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ لنا ولتأتي بنظرة تأتي لنا بظفر. Bokki jullit yi, bokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen jataayu firi Alquran ci làkki olof, ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtar Touré. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi woon ak yow ci suratu Israil, aaya 78. Ñu ngi woon fi Borom bi tabaraka wa taala doon digal yonent Yàlla Muhammadu ne ko nay naafile guddi, nay jàng Alquran guddi. Waaw, Yàlla dana ko dekkal ëllëg, jox ko maqaaman mahmuuda, mu jiite mbooleem ku Yàlla bind, mu xamee raayab sant Yàlla bi, muy foloote, muy ramm, di xettali anbiyaaw yi, di xettali mursaliina yi, di xettali borom xam-xam yi, di xettali xeet wi. Moom moom ba mujj anbiyaaw yeeg ñépp rek di ramm comme moom, di béel nit ñi, di leen jëlee ci mbugalam Borom bi tabaraka wa taala, di leen yóbbu ci mucc ak Borom bi. Sama Borom noonu yonent Yàlla Muhammadu, wa min al-layli, naka noonu ci guddi yi, fa tahajjad, na ngay fog, waaw, bihi, ci jàng Alquran, naafilatan, muy ndollal lakka ñeel la. Na nga fog di jàng Alquran ci guddi ya, mu nekk ndollal. Soo ko boolee ak sëgg ak siggi, mu gën a baax. Su fekkee da ngay jóg rek jàpp, jël sab kaamel di jàng, baax na. Bu fekkee da ngay jàng di firi, baax na. Waaye guddi yi daal bul ko nelaw ba mu jeex. Waxoon naa la démb ne yonent Yàlla Muhammadu ñemewu la nelaw guddi ba guddi jeex. Maanaam naafile yii ñun ñuy def guddi farata la ci moom. Yàlla nag xoyofalal na ko ko, xoyofal na ko ko ci saar yëla ci suuf. Waaw, qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Waaw, maanaam léeg-léeg nga jóg naafale xaafi guddi gi, wala nga naafale koota bi, wala nga wàññi ci xaaf bi, wala nga yokk ci koota bi. Waaye daal naafale guddi moom mënta ñàkk ci ab yonent. Ñun nag dañ koo sunnaal ci ñun, sopp ko. Waaw, jaamukati Yàlla yu góor-góorlu yi, ibaadu Rahmaan yi, ñu Ñu baax ñi ñooñu ñoo koy def, ndax yombut bàyyi lal ba, bàyyi mbàjj gi, ñëw ci sajaada bi. Waaw, di jàng alquran, di sëgg di siggi, ak am solo. Ku bëgg a yegg ci pays Yàlla bi di nga ko def de. Waaw, ku bëgg a yegg ci pays Yàlla bi di nga ko def de. Ku bëgg a wéetal sa borom di nga ko def de. Baax na de, daf lay boole ci góori Yàlla yi. Waaw, suma borom ne ko asa war na an yab'asaka ba dekkal la ëllëg rabbuka sa borom maqaaman, ngay borom ak maqaama mahmuudan bara buñ sant. Su boobaa dara foofu sant Yàlla bi yaa koy amee. Maqaama yépp bu ba ci gën a kowe, maqaama yi Yàlla di ràngal jaama bi Yàlla ca kanamam ëllëg mooy bokk ci santkati Yàlla yi. Waaw, santkati Yàlla yi boo ci bokkee rek raw nga de. Sant Yàlla moo jafe. Waqul, waxal yow yonent Yàlla Muhammadu, ne rabbi, yow sama borom, adxilni, yàlla nga ma dugal Medina, mudxala sidqin, dëgguwaay buñ gërëm. Maanaam yàlla nga ma dugal Medina, ma ànd ak sa ngërmande. Loolu mooy bi mu gàddaayee Màkka ñëw Medina. Waxriñ nii, yàlla nga ma génne ma jógee Màkka, muxraja sidqin, génn waay buñ gërëm. Wajxal lii, yàlla nga ma defal, min ladunka, tukkee fi yow, sultaanan, dégg nga, aw lay, sultaanan, kattan, nasiiran, ndimbal de. Waaw, yàlla nga ma dimbale ci samay noon rek lay firi. Sultaanan nasiiran mooy nguur gu am doole. Waaw, ndimbalal Yàlla lu ànd ak kattan ci noon yi. Lam ñaanoon Yàlla may na ko. Ba mu jógee Màkka, waaw, daf ne Yàlla génne nga ma ci dëkk bi ma gën a bugg, Yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bugg. Yóbbu na ko Medina, foofa mooy markasam. Waaw, fala mottali dundam bu 10 at, mu def fa liggéey bu rëy, jumaa ji gën a rëy ci àdduna, mbooloo mu sell, mu tëreen leen, defer leen, bàyyi leen fa dem wuy ji boromam. Waaw, barab bu tedd. Waaw, bi muy génn Màkka nag, mu ne yow Yàlla, yàlla nga ma génne génne bu ànd ak ngërmande, dugal ma Medina dugal bu ànd ak ngërmande. Loolu ku mel ni Dihaak ak Hasan, ñoom noonu lañ firee. Ibnu Abbas moom dafa firi beneen firi, mu ne waqul, waxal yow yonent Yàlla Muhammad, ne rabbi, yow sama borom, adxil nii, yàlla nga ma dugal ci biir bàmmeel, mudxala sidqin, dëgg dugguwaay dëgg, mooy nga dugal ma ci bàmmeel bi, dégg nga, ma ànd ak dëgg. Wa axrij nii, yàlla nga ma génne ma jógee ci bàmmeel, mooy dekkal, muxraja sidqin, génn waay bu ànd ak dëgg. Waj'al li, yàlla nga ma defal, min ladunka, tukkee fi yow, sultaanan, aw lay, sultaanan, nguur, sultaanan, kàttan, nasiran, ak ndimbal de. Sultaanan nasiran mooy ndimbal, kattan loo xam ne danga ma ko dimbalee rek ci samay noon. Loolu nag Yàlla defal na ko ko ba bi mu ñëwee Medina, 10 at rek la fi def, waaye 10 at jooju ci la taxawal islaam. Waaw, ci at yu njëkk ya defante nag waa Makka. Waaw, ci benn géem boo xam ne wéen na ko wéen bu neex muy Badar. Kilifa Makka yépp mu rendi leen, so ñu sànni leen ca Badar. Waaw, seen jigéen ñi ñàkk, seeni doom jirim. Waaw, mu defanteeg ñoom lool ba ca Uhud. Xare yi bari lool, waaye lépp rek pour yëkkati islam, ndax moom jëmmi yërmande la, xeex taxut koo jóg. Waaye boo ko bëgg a song nag mu fayu, nit du ñàkk fayda. Waaw, ci la taxawal loolu ba fatu Makkata, mooy bi mu demee ba am mbooloo dellu si waat na Màkka gi ñu ko génne woon. Waaye boobu bi muy ñëw isiwaale na doole joo xam ne bi muy dugg Màkka amul kenn ku ko ñemee dékku. Ñi bëgg a dugg ci diina xaar nañ ko fa, Ñi bëgg a jéggalu xaar nañ ko fa, ñi bëggu a jéggalu daw nañ génn dëkk bi. Bi mu ñëwee la dem ca Kaaba ga, ba mu demee mu jël xetam bi di dóor ci xërëm yi, ñii daanu, mu naan: "Qul jaa al haqqu wa zahaqa al baatil." Dëgg ñëw na, caaxaan jeex na. Xërëm yi nekkoon foofu yëpp mu daaneel leen. Fekk na ca Kaaba ga 360 yàlla. Bari na di 360 yàlla, xërëm yuñ tuddee yàlla, moom la fekk ci Kaaba ga, muy dóor rek ñii daanu. Jaa al haqqu wa zahaqa al baatil, inna al baatila kaana zahuuqa. Dëgg ñëw na, caaxaan jeex na de. Kaaba gi kenn du fi taxawal di caaxaan. Daane yàlla yi yépp. Ca xat mooma la Abu Sufyaan ñëw dugg ci diina. Xare booba, balaa ñëw dugg dëkk ba, ba mu xam ne caaxaan jeex na, Abu Sufyaan ci la, moom mi doon alkaali bi, moo njëkk a ñëw dab leen ci buntu dëkk ba, te booba duggaguñ, mu dugg ci diina. Alkaali dëkk bi, booba lañ xam ne yoon yi dana neex. Yow yaa ngi dugg si ci dëkk, say noon lañ, alkaali dëkk ba tàccu la, ànd ak yow. Ngoog. Loolu la borom bi di jàngale. Sama borom ne: "Wa qul, waxal yow yonti Yàlla Muhammadu, booy dugg Makka, jaa, ñëw na, alxaqu, dëgg mooy lislaam, wa sahaqa, dem na, albaatilu, caaxaan mooy kéeféer. Inal baatila, naka kéeféer, inal baatila, naka jaamu kéeféer, kaana, nekk na, sahuuqan, da luñ tasaare mu dem, luñ ruyal mu dem te dootu ñëwati de. Kaaba gi de, ja xërëm dootu fi taxaw de, jeex na. Inal baatila kaana sahuuqa, dem na, dootu ñëwati. Tawhiid rek, loolu la borom bi di jàngal. Wa nunazzilu, danañu wàccee ñun Yàlla, min alqur'aani, ci alquran, maa, loo xam ne, huwa, moom, sifaa'un, dafay saafara, dégg nga, wa rahmatun, yërmande la, lil mu'minina, ñeel ñi gëm Yàlla de. Waaye nag, wala yasiidu, yokkut, azaalimiina, way weddi alquran, illaa xasaaran, de rek perte rek de. Alquran jii dañ koo wàccee mu nekk saafara ñeel ñi koo jàng. Waaye ba mu wàccee, waa Màkka ñi ko weddi ak ñi mel ni ñoom, perte rek lañ ci jëlee ñoom. Waaw, maanaam alquran saafara la, sifaa'un wa rahmatun. Waaye ca wàllu Màkka ak ñi nga xam ne ñoo ko weddi woon, ñoom tooñkat lañ yoo xam ne yokkul leen illaa xasaaran, di rek perte rek. Waaw, sëri yërmande Yàlla rek lañ ci jëlee. Borom bi tabaaraka wa taala tuddee na alquran saafara, mooy garab buy faj. Tuddee na ko itam yërmande. Ñaar yooyu nag lu jar a bàyyi xel la. Bu fekkee alquran saafara la, ana alquran lu muy faj ak nan lañ koy fajoo? Alquran li muy faj mooy li ci jiitu mooy jàngoro réer, réere sa borom, jàngoro kiñaan, soxor, dégg nga, jàngoroy diis, waaw, jàngoro yu bon yooyu moom la alquran di faj. Ndax jàngoro yooyu ci xol lay dal, te alquran xol lay faj. Sifaa'un lima fi sudur la waxoon. Kon feebar yooyu ci xol lay nekk, alquran feebar yooyu lay saafara. Boo ko faralee di jàng te bëgg ko lool, di ko jàng te sellal ko, Yàlla bul xam li muy wax, di ko bàyyi xel, bu yàggee yooyu yëpp dina jeex ci yow. Yërmande la it nag, waaye loolu tey ak ëllëg. Boo koy jàng te muy dëgg ci yow, di ko jàng te jéem a xam li muy wax te topp ko, da nga bëri yërmande. Te bu ëllëgee Yàlla yërëm la. Soo ko jàngee di gën di soxor, di ko jàng di gën di soxor, lim tekki mooy jàngaguloo ko rek. Lim tekki mooy jàngaguloo ko rek. Da ngay góorgóorlu rek. Garab gi su fekkee yaa ngi koy naan di gën di xopp, kon fajul la. Yàlla mu ne garab la, sifaa'un, pharmacie la. Pharmacie bi lu fa nekk? Garab. Garab gi noo koy jëriñoo? Naan. Boo ko naanut du la jëriñ. Kenn du jënd garab ci pharmacie ñëw teg mu jëriñ la dara. Da nga koy naan, waaye nag noo koy naanee, na la ko docteur ba waxee.
Bu la ne jëlal benn suba ngoon, defal noonu. Bu ne jëlal ñaar ñaar, yaa xam, waaye ni mu la ko waxee nga koy naanee. Su fekkee nag yow da ngaa jënd garab bi rek ñëw te waxuñ la nuñ koy naanee, wala du docteur sax moo la wax nga dem jënd ko, mën na laa yokkal feebar. Moo tax Alquran benn docteur mooy yonent Yàlla Muhammadu, moom lañ ko isiloon, moom mooy wax nuñ koy naanee. Lii moo tax ñu koy firi pour ñu xam garab gi naka la ak ci lum jógee ak naka lañ koy jëfandikoo pour mu saafaraal ñu feebar yii ma wax la ci xol yi. Loolu nag am na ci borom xam-xam yi, du ñëpp nag, waaye am na ñoo xam ne ci lañ jëlee ne kon nit mën na cee saafara feebari saahir yi. Masalan nit ki dafa wanent, ñu ne ko bindal aaya sàngam sëlmoo, wala nga jàng ko tëfli ko ci sa baaraam bi, tey ko ci bët bi. Ah, mën na koo faj di sifaun la wax. Yow kay bu dee d'accord loolu tax bu ko xatal, xam nga Yàlla yaatum gi jarul xatal, ñëpp xañ nañ ci. Yàlla mu ne dafay saafara feebari xol yi. Am ku ne man danaa ci saafara feebari jëmm yi, nga naan ko déedéet. Ah kay, mën naa saafara jëmm yi bi ci mocc ko ci biir bi dafay métti, nga jàng ko ci ndox mi, tofli, waaw, nga naan mu wér, mën naa nekk. Bopp bi dafay métti, nga jàng, nga jël sa loxo teg ci sa bopp bi, jàng law ansal naa, mu wér. Loolu mën naa nekk. Kon saafara la moom Alquran, ku ci saafara woo te teg ko ci yoon daal, kenn du la mën a weddi. Ku ko jël nag dem def ko nu mu la neexee, loolu sa mbiri bopp la. Soo borom ni wa nunazzilu, danañu wàccee, min alqur'ani, ci Alquran, maa loo xam ne huwa moom sifaawun dafay saafara, wa rahmatun yërmande la, lil muminina ñeel ñi gëm Yàlla, wala yasidu waaye yokkut moom Alquran ji adaalimina way weddi yi illa xasaaran de rek perte de, weddi rek a leen yokku de. Wa iza an'amna, ndem xewal nañ ñun Yàlla, ala insaanin waral xéeféer, dégg nga, wa iza an'amna ndem xewal nañ ñun Yàlla, alal insaani waral xéeféer, ahrada mu du mooyu bañ a sant Yàlla, wanaa mu leem bi jaanibi ci wàllam, mooy mu lànk ba leemu, wanaa bi jaanibi mu lànk ba féttéerlu ba rëy moom xéeféer. Wanaa bi jaanibi mooy mu rëy rek, su ko Yàlla defalee xéwal du ko sant. Wa iza massahu ndem jotale na ko moom xéeféer bi, asarru hay mooy ñàkk wala feebar, kaana mu nekk ya'uusan di naagu ci yërmande Yàlla de, muy ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla. Lu tax muy ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla? Parce que ba mu la xéwalee arada dafa dummóoyu woon moo tax. Waaye koo xam ne da ngay sant Yàlla ci bu la Yàlla xéwalee, kooku su Yàlla isee safaan bi dana yaakaar yërmande Yàlla. Waaw. Moo tax Alxuraan waxoon na ci beneen aaya ne yërmande Yàlla ji ku ci ñàkk yaakaar mooy ku perte rek. Waaw. Ku nar a perte rek mooy ñàkk yaakaar ci yërmande Yàlla. Sama borom ne wa iza an'amna ndem xéwal ne ñun Yàlla, alal insaani waral ab xéeféer, jox ko xéwal, ahrada mu du mooyu bañ ne du sant Yàlla, wanaa mu leem bi jaani bi ca wetam. Waaw. Wanaa bi jaanibi mu rëylu rek. Wa iza massahu ndéem jotale na ko azarru hay, te mooy ñàkk wala feebar wala problème, kaana mu nekk ya'uusan di ñàkk yërmande ci Yàlla, ñàkk yaakaar ci Yàlla de. Qul, waxal yow yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, kullun képp ci ñun ak yéen yaamalu na def ala saakilatihi ci yoonam de, yaamalu na jëf ala saakilatihi ci yoonam. Ñun ñi nekk ci diina ak yéen ñi weddi Alquran, kenn ku ne na nekk ci mbiram rek, lam óolu na ca nekk rek. Fa rabbukum seen borom, a'lamu xam na, bi man huwa kaa nga xam ne, bi man huwa kaaka nga xam ne ahdaa jub na sabilan ci yoon. Ahdaa moo gën a jëm, moo gën a jub sabilan ci yoon. Ahdaa jub na rek, afxala tafdil, soo koy jëfandikoo ci lu baax ak lu bon du dem. Waaw, lu baax ci la ñuy jëfandikoo afxala tafdil. A'lamu xam na mu bi man huwa ahdaa kan moo jub sabilan ci yoonu jub. Ku nekk ci yoon ñun xam nañ ko ñun Yàlla. Kon yonent Yàlla Muhammad nee na xéeféer yi mbir màngoo, kenn ku ne na seet li ko li dal xelam mu nekk ca. Seet leen lii seen aada ak li ngeen gëm, Weddi Alquran ak jaamu xiram ci ngeen nekk, ay ca dem leen, ñun tam ñu nekk ci liñ nekk. Yàlla moom xam na kan moo nekk ci njub. Waaw, li leen wax: qul kullun yamalu ala sakilatihi, kenn ku ne ci ñun na jaar yoonam rek. Fa rabbukum a'lamu bi man huwa ahda sabila. Yàlla xam na, seen Yàlla ji xam na kan moo nekk ci dëgg. Waaw, ngoog aaya bii ñuy dugg